Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25, incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare fii ci écurie Waalo, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy seen coach di Ron. Ñu war a waxtaan ak moom ci écurie bi, waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci saison bi nga xamante ne moom lañ nekk. Bi ci mujj nekkoon samedi passé, samedi le 8 juillet, doxoon ci diggante Papa Boy Djiné ak Ndandi Fall. Ñu gis ni moom moo ko andi ànd ak waa Guédiawaye ak waa écurie bi, ëmb ki nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné. Waa Gunaas yëpp ñëw pousser ko vers la victoire, mais comme ni ñu koy waxee rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla dogal mu perte combat boobu noonu ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ndandi Fall. Mu nekk nag ci situation yu critique moom Papa Boy Djiné. Moom en tant que coach di Ron, ñu fas ci waxtaan ak moom ci carrière Papa Boy Djiné, waxtaan ak moom tamit ci écurie Waalo. Ron, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, Mouhamadou Lamine, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu ñëw bi, parce que loolu ñu naan àdduna ku yokkul da nga wàññi, teew da ngaa yokk. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ sëñ Babacar Sy, di ñaanal suñu xalifa général mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal sama waajur fi nekk tamit, suñu borom yàggal ko fi loolu. Waaw, di ñaanal bépp waa dawlu ku judd rek, suñu borom jéggal la te xare la àjjana. Waaw, mooy li ma wax rek, parce que làmb dafa métti, làmb dafa métti, te ñun Yàlla dafa dogal même bu mu defal ay fan tamit am nañ ci ay jéego ñu ci def ba làmb egg si fii. Kon nag tey boo ñëwee di ma laajaat ci làmb, dinaa sawar loolu pour doon la ci làmb. Waaw, te sa ñëw tamit vraiment dama koy rafetlu, parce que am na ñu ma woo ñu bari pour bëgg dafa mën interview, mais xam nga Yàlla dogalu ko. Mais yow cër ak sañ-sañ ak liggéey bu gis mu rafet moo tax bi ma waxee teg ma ci baat. Mais yonent bi seet na ay nit woo nañ ma sax pour jël interview, man leen noo xaaleen ba ci kanam. Mais kon Yàlla bu dogalee li, kon sant Yàlla daal. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di kontaan ci loolu noonu. Mais Ron, dama bëgg ñu waxtaan ci écurie bi sax avant ñu ñëw ci combat yi nga xamante ni moom ngeen jot a def. Écurie Waalo bu njëkkoon, tur bi nga xamante ne moom la amoon ci làmb, parce que da ngay laaj ay mag ñu ni Waalo fi nekkoon, Fass fi nekkoon, écurie séeréer moo fi nekkoon, écurie Pikine moo fi nekkoon. Ñu dem ba benn moment gis Waalo, Fass, écurie séeréer, ñëpp dañu cité. Pour yow, lan moo waral lool noonu? Pour yow, lan moo waral lool? Lan moo andi lool noonu ba yeneen écurie yi nga xamante ne ak école de lutte yu mujjee génn, ñoom lañ gis ni ñoo gën a sori ci làmb ji? Pikine sax donte mu ngi résister ba léegi, parce que gis nañ am nañ ay champion, donte bokkuñu benn écurie. Mais lan moo tax Waalo, Fass, écurie séeréer mu cité?
Waaw Lamine, du cité sax, c'est écurie Waalo am nañ fi ay talent yoo xam ne ñu tey Thiat Walo ci victoire la jógee, tey Boña ci victoire la jógee. Am nañ fi ay talent yoo xam ni mën nañoo tey làmb. Te combat di ma ñaari combat la ñu amoon, benn bi ñu daan. Ñu ngi ci liggéey, cité wuñu, parce que làmb dafa am ñoo xam ni.
Pas saison bi kese, parce que écurie tey soo gisee ma wax loolu, écurie Fass ak Waalo ak séeréer, parce que boo xool dañuy kii ne rek, dañuy taaba taaba rek. Saison parfois mu neex, parfois du nax, du neex.
Waaw, xam nga làmb moo làmb, xam nga fu mu sport fi mu toll mooy bëgg, parce que mën na nekk sa passion fekk bëggoo ko. Nit ki lépp looy def da nga koy bëgg. Sant Yàlla nag bu baax a baax, parce que tey bu amee ñaar yu bëgg rek moom gënal fukk yoo xam ne bëgguñu. Te làmb dafa metti, Lamine. Man chaque jour du ma la nëbb, sama benn tànk mu ngi ci biti pour ma génn làmb. Barke Serigne Babacar, saa bu ma jëlee la lay ñaan, sama benn tànk ci biir la gën a jege ko ci biir, parce que làmb li ci nekk dafa bari. Xam nga, Parce que man tey man su ma jógee fii nii nii laay jaar jël fi oto dem fanaan ni liggéey ba set. Néew na ne comme Papa Boy Djiné 22 heures, 9 heures la woon a fekk may liggéey, mais presque 22 heures ek laa egg fu may liggéey ak samay coono. Ma wàcc nelaw ma enchaîné waat. Kon coono gi moo ëpp njariñ li. Ñoom la léegi nag Yàlla day dogal, xam nga am ay quelques nit ñoo xam ne vraiment bëgg nañ, ñooñ dong ñoo ma jaxal. Kon sinon bu dul man ba léegi xoolal décroché naa bu yàgg. Waaw, parce que li nga wax dafa am solo, parce que lamb day toll foo xam ni loolu tubaab da il faut reculer pour mieux sauter, parce que ñoo war a toog defaat benn jàngatat, xam ne kat carrément seen i nawle ñoo fi nekk, te mbir boo ko bëggee da nga ciy nangoo daj ay coono, da nga ciy nangoo daj ay coono, c'est Yàlla. Kon nag lamb ji boo bëggee dégg-dégg sëriñ si ci la bokk, mais ñi entraînement pratiquement ñooy daan.
Lan moo lay découragé loo parfois? Li gars yi dul def ay résultats yi nga bëgg moo lay découragé loo, wala li leen war ak seen i coach lañ dul def?
Waaw, parce que xam nga léeg-léeg da ngay découragé. Tey ñun bi ñuy nekk ci école bi, tey ñun 4 heures, 4 heures et demi dañ daan ñëw, mais léegi da ngay gis benn boo xam ne day toog ba 6 heures mu ñëw, mais ñooñu bëgguñu.
Déedéet.
Booy wax ne yow da nga war a préparer combat capital ñu war a xaar, nga war a toog ba 6 heures wala 6 heures demi nga ñëw préparer, xam la def benn 30 minutes. Loolu fekk yaa ngi nax sa entraînement bi fii la, mun nga dem géej, yooyu yëpp dëgg la, mais contact mooy làmb.
Waaw.
Dégg nga, mais booy léegi peut-être dama gis ñoom benn genre fañaak boo xam ni maanaam fi ñu ko teg du foofu quoi. Lamb entraînement la bu sérieux, nga ñëw ñu teg la lu méttee métti, boo demee lamb ji mu feeñ. Mais boo koy mooy nelaw ba 6 heures nga ñëw, xam nga, wala nga ba 7 heures nga ñëw def benn 30 minutes tamit, souvent boo demee lamb tamit day feeñ.
Mais xanaa écurie bi amul règlement intérieur?
Non, maanaam lamb xam nga moo toll foofu, nit mun nga am règlement parce que ñëpp bokkuñ fu ñu dëkk. Te léeg-léeg nga war a ñëw, xam la sëriñ ne la war da nga war a sangoli, wala nga ñëw am benn empêchement, loolu mënul ñàkk.
Ah, mais tamit loolu, mais règlement intérieur bi tey foo mënti jóge tey, bu dee da ngay jóge ba Kër Massar wala ngay jóge ba Diamniadio sax, su fekkee bëgg nga 5 heures fekk la ci écurie bi, ci semaine bi benn yoon nga ciy tardé, ndax boo jógee Diamniadio tey benn 15 heures balaa 17 heures di nga ñëw ci écurie bi.
Loolu mënul ñàkk.
Règlement intérieur bi moom ngeen appliqué wul, tolérance bi moo bari wala respect moo amul ci boo xamante ne jóge na ci mbëri ñëw ci dirigeant.
Lamine, boo xoolee Yàlla intérieur bu dee dem nga fa, règlement intérieur amatul ci benn écurie. Ñu ne mbëri day ñëw heure temps, 5 heures temps, amatul ci benn écurie. Lamine, fu ne dem nga fa, ne ma ban écurie nga dem ñun la am na règlement intérieur boo xam ne moom moo lii moo fa am, ñu ngi ko appliqué.
Mais dañ ko war a appliqué nag.
Waaw, lamb day toll foo xam ne daanaka sooy ba nga ni mbëri ñooy dogal, parce que li ñuy dogal tey, yow da nga war a préparer boo war a ñëw entraînement. Tey sa benn mara woo la, léegi bëri bu ñëw entraînement sax, ci biir entraînement bi sa benn mara woo la, nga ne non, expliqué jotaay nii dana nii wax jege na combat, mais da nga koy mën a comprendre, nga ne ko demal, te loolu du yoon. Booy seen problème mooy sëriñ ci néew ma sëriñ amul, mais sëriñ ci dañ leen di nax. Néew ma sëriñ amul de, ku la ne sëriñ amul day na, mais sëriñ ci dañ leen di la majeure part dañuy ñëw pour naxee. Sëriñ ci dañuy wane seen bopp ci làmb ji. Làmb ji ku ci bëgg dara da ngay entraîner, daj ay coono, coono ak sëriñ ñooy ànd. Mais boo bëggee jël lépp teg ko ci mystique, xam nga da ngay nax sa bopp. Mystique mënul passé papa ak yaay.
Mën koo passé.
Tey dama koy wax sa woy, ma ne ku ci am combat balaa ngaa yëkkati jox sëriñ, da bëgg jënd benn saako ceeb, jënd diwlin, indi sa waa kër. Mais da nga jël di ngay di préparer combat, ñu jox la ay millions muy romb seen waa kër nii, say am soxla junni joxoo ko, nga dem benn sëriñ di laaj 50 000 nga jox ko. Soo demee tamit day métti. Lamb li ci nekk moo bëri ba tax na Lamine booy ñoo bëggatul, parce que bëgg mooy nit ki da nga war a ñëw entraînement 5 heures, war na fekk ñu entraînement, mais boo demee ba ay 6 heures nga ñëw entraînement, ñett ak dafay teel lëndëm, ñaari ñaari échauffement ngay daw, xam nga takk ñetti ngeem, yaakaar entraîné nga. Boo demee fekk booy boo xam ne 4 heures mu entraîné, su ngeen dajee loo am ñaan bu ngeen dajee day xam ne kii moo la gën a pare.
Mais yow tey ay écurie Waalo ci nga mën a wax, yow en tant que coach principal écurie Waalo, bala ma ñëw sax ci question bi, ndax am ngeen président?
Si, am nañ président.
Kan mooy président bi?
Dañoo amoon benn président, mais Yàlla dogal mu ne ci écurie bi, mais bëggul làmb. Ñu waxtaan suñu biir, dem war a fal benn président mu ñuy wax Pape. Mu nekk nit koo xam nit ku bëgg làmb, nit kuy jàppale booy. Yàgg nañ bëgg mu ne suñu président, mais moom moo am lu doon moytu, mais ñëw na mooy président écurie bi. Mu nekk koo xam ni ku ci am combat day ñëw dox ci ay jéego, même bu amul alalam mu jël yéeneem, mu jël yéeneem muy Pape. Kooku kenn du moom, kenn du moom.
Am kan mooy secrétaire général?
Suñu benn grand bu ne fii, moom tamit xam nga fi la nekkoon, mais tukki na.
Kon amul leen secrétaire général pour l'instant.
Am nañ secrétaire général, am nañ, mais maanaam la day toll foo xam ne gars yi duñ pour ñu duñ ko téye. Gars yi li ngeen jox duñ ko téye.
Parce que gars yi pour ñu am benn jot bi pour mën ko téye, pour da nga ñëw entraînement fii, boo ñëwee kan nga fi fekk? Mbëri nga fi fekk, roon nga fi fekk wala ay mambu. Moo tax man la man benn tànk bi génn mu gën yomb mu dugg fi mu toll nii.
Bàyyi pour nga bàyyi la.
Mais nu may def dem seeti leneen parce que lamb dafa métti, coono gi moom njëriñ li. Yow combat comme combat samedi bi dama wàcc, dama fanaan liggéey ba si 10 heures laa yeewu, nelwaatuma, jëm làmb ja, ñëw kër mbër mu ñu ne si détail, mu jóge fa dem làmb ja. Su ma jógee làmb ja noonu la enchaîné dem fanaani, 7 heures laa duggaat sama kër. Salle bi man maa fi njëkk te bu mu paree nii laa jaar liggéey. Len rek moom jaaxal mooy mujj yëpp soo mu réer. Tey Baye Balla, Alioune Seye, Mohamed Ali ñoo ko fi bàyyil. Da ñun lamb ñoo dépassé, ànd nag Baye Balla dem lamb, ànd nag Alioune Seye dem lamb, ànd nag Mohamed Ali dem lamb. Kon ñun lamb mutuñ dépassé. Te bu bëggee dëgg Lamine, lamb dafa metti, lamb dafa metti. Xale bu ko bëgg nag kafoo gëm ko xam la, parce que tey ñi war a bëri sax du ñu bëri. Yow da ngay gis mbër boo xam ne day préparé di entraîner, mais ñu xool benn booy boo xam ne mbooloo ko topp, xam nga am na ginnaaw ndax li muy dugal ci xaaya bi ñoo ñëw bëri loo ko. Da ngay gis ay boo xam ne ñii waruñu bëri, ñu bëri loo leen. Am ñoo xam ne dañuy entraîner matin soir, boo xam ñu ne amuñu ginnaaw. Kon làmb commencé na yàqu. Ndax la léegi benn booy boo xam ne mbëru quatrième combat ñu jël ko bëri grand combat, fee bàyyi fa ay mbër yoo xam ne ñu ngi entraîner matin soir, mais nag bu yàggee gars yi dañuy découragé.
Bu yàggee gars yi dañuy découragé. Yow en tant que coach, comme ñoo ma ñëw ci question bi, en tant que coach, ndax tey jotul nga woote ñi nga xamante ne yéenay magu écurie bi, ngeen def AG, fal président bu bees, président bu tal écurie bi, xam écurie bi, xam làmb, am secrétaire général, ngeen defar seen règlement intérieur, ku ko mën a respecté ñëw signé, ku ko mënul respecté ngeen dàq ko écurie bi? Ndax yow mënoo dox ci loolu noonu pour nga am li nga bëgg?
Non, boo bëggee dëgg-dëgg dama ñu la Lamine, dégguloo ma sànq, am nañ règlement intérieur, am nañ secrétaire général, am nañ lépp, mais ñi ngi koy jox ñooñu pour ñu accès moo jafe.
Mais lan moo tax kon ngeen appliqué wu leen lii règlement bi wax?
Waaw, non, comme par exemple lan, comme lan nga bëgg par exemple?
Lii règlement kay tey danaan la Alioune Seye 2 du lundi au vendredi 17h ba 19h daf la war a fekk ci écurie bi, may nañ la nga absenté benn yoon ci semaine bi, da nga koy respecté wala mënoo ko respecté, dama koy respecté, am kayit baa ngi noonu, signé ko, wala Papa Boy Djiné signé ko, wala tey Caatu Waalo signé ko. Bu fekkee tey écurie bi ñor na leen, coach su Ron xam-xamam ñor na leen,
Bu yàq liggéey bi waaw.
Ñu ni d'accord nañ ñu signé ko. Bu fekkee ka maanaam cas de force majeure amul, loo xamante ne tere na leen a ñëw ci écurie bi lu dul seen sagoy bopp, ngeen appliqué loolu noonu, wala yéen da ngeen a bëgg écurie bi rek, bëgg entraîner rek, wala bëgg nekk président écurie rek nekk ci écurie?
Non Lamine, dégguloo ma. Man presque chaque semaine bu ñu paree entraînement ma woo leen, taaj leen, wax leen dëgg. Fii aw ma fi lenn loolu, sama ñax moo fi des. J'ai deux femmes yor ay tout tànk, sama ñax moo fi des. Man du ma wax kenn si ginnaaw barke Serigne Babou, su ma leen wax ñoom ñëpp ñooy toog, moo leen li leen di wax, ñu am fulla am fayda. Loolu laa mën, mënuma leneen. Kon li des ñoom la, li des ñoom la Lamine.
Seen tête de file ñoom di Lac de Guiers numéro 2, ban taxawaay la am ci écurie bi?
Waaw, mooy gis nga ko, man Lac de Guiers numéro 2 matinal bi man du ma am jot, mi nga ànd ak booy di liggéey ak ñoom, booy yu bëgg dem na ànd ak moom di liggéey.
Mu lay remplacer ci booy.
Xam la matinal bi Lac de Guiers du def loo xam ne yëguma ko. Chaque jour presque dañuy déggante, mais loolu la mën. Bu xëyee xam nga dem si géej gi ànd ak booy, gis nga combat booy da ngay gis mu ànd ak booy ji liggéey. Matinal bi suñ le soir nag bu ñu ñëwee li ñu mottali ko, mais loolu la man tam loolu laa man, mënu ma nekk fépp parce que dama lay liggéey guddi, mënu ma nekk fépp waaw. Mais boo bëggee dëgg, écurie am na règlement intérieur, mais mbër yi si boppam ñoo toll foo xam ne léegi maanaam feñak laa gis, feñak laa gis quoi.
Tayel.
Tayel. Dama gis ay xale yu ndaw di ñëw ay 6 heures goo xam ñu ne non.
Bu dàq amoon léegi ñu respecté leen.
Non, bu dàq amoon ñëpp ngay dàq. Ñëpp ngay dàq. Bu dàq amoon par exemple tey ñun écurie yëpp la ñuy dàq. Parce que booy fi ñu ko teg léegi dem saal xam nga takki bagage non du foofu yéeg diin. Yow dama demoon ci diin tey dama fay fekk booy xam ne war a contact mais ñu ngi si diin yi. Boo demee géej gi da ngay fekk boo xam ne ñu bàyyi na seen écurie ñu ngi si géej gi te war a ñëw ci écurie bi, mais ñu ngi si géej gi, ñu ngi si diin yi.
Combat am na fi mu toll sax waroo yëg.
Waaye dëggum la lamb ji, dëggum la lamb ji xam fan la toll. Booy bu ci amul fulla am fayda dina takk ngemb booy ba nga bàyyi ay musculation ak ay yéeg diin yëpp yooyu du dara. Mbër bëri na sax indi benn butéel ñëw daan. Mbër bëri na ànd ak kenn ñëw daan. Mbër bëri na ànd ak Sénégal gi yëpp ñi nga ñëw ñu daan la. Kon.
Kon affaire yi entraînement la, du leneen.
Loolu am na solo. Ngeen bëre samedi passé, combat Papa Boy Djiné Ndandi Fall, résultat ba ndax bett na la?
Waaw, non, bett na ma. Parce que man, sérieusement parlé, Nandi Fall gisuma woon mu war a mën a daan Papa Boy Djiné. Waaw, parce que xam nga lamb day tëll période boo xam ni lamb day tëll période boo xam ni yow yaa koy gérer avec manière. Mais Papa tey ñëw na ci lamb ji, bëri na, mais munoo xam lan la bëree. Kenn xamul lu mu bëree, du luñ ko sant.
Deful li ngeen ko.
Luñ ko du luñ ko sant.
Maanaam consigne yi respecté wu.
Non, da nga ko da li ñuy wax fii ak li mu bëri, c'est diamétralement opposé. Parce que lamb ji en aucun cas lu mu métti métti dañu war a yëkkati loxoom, mais bul yàkkamti, teyel. Lamb boo ay tolof tolof boo ci nekkee, boo ñëwee da nga daan def tekk liir lamb ci, mais bul ñëw rek bref lamb ci. Saa boo ko bref rek di nga am loo gënalul. Mais lamb day Merci, lamb day toll foo xam ne da ngay xaar ba mu ñor.
Parfois day abrégé combat am. Mais am na ñoo xam mënuñu xaar nag, coach.
Waaw, léegi nag après nag résultat yàkkam loolu olof naan yàkkamte yàqule. Loolu olof naan yàkkamte yàqule. Day jël foo xam ne boo yàkkamte rek da nga yàqule.
Am na ñu def critique ci moom que ni Papa Boy Djiné li war a nekk ci moom ci doole nekkul ci moom. Am na ñu ne amul doole. Yow mi nga xamante ne yaa ko doon assister fii buy contact, ndax ànd nga ci kàddu yooyu?
Waaw, nit ñi moom critique mënul ñàkk. Saa boo daanoo, nit daan na sax entraîné wul, ñu ne kii mi ngi entraîné. Saa boo daanoo rek leneen génn. Yàlla na Yàlla mosoo si defet. Defet baaxul. Defet saa boo ko amee rek, ku bëgg ku la bëggul yàpp sax da lay yàpp, ku loolu ñeme sax da lay ñeme. Yàlla na Yàlla mosoo si defet. Li nga war def nga ko mooy entraînement. Suñu borom moo ñëw ak dogalam.
Mais yow gis nga ci moom doole?
Non Lamine, du question ay doole.
Am na ci njariñ nag de.
Waaw, non, Lamine, du foofu. Xam nga lamb joo préparé ay weer. Mënoo ñàkk doole. Te lamb ji moom moo ñu gën a bëgg ñun. Lamb ji moo ñu gën a bëgg ñun. Mais lamb nag wërsëg da ci nekk. Da nga xam ne lii sa wërsëg naw ci, nga seet leneen. Bu sa wërsëg nekk nga xam ne sa wërsëg, mais sa wërsëg nekk dama nga seet leneen. Lamb dafa métti.
Kon dafa su ma déggee ni nga xam mooy da nga d'accord ak ñu ni Papa dafa war a tekki ngembam seeti leneen, comme ni ko Ama Baldé waxee que ni moom maanaam cet moo ko dugg.
Non, cat a ko topp. Barki Rasulaay, cat moo ko topp. Cat moo ko topp. Tey suba ñëw naa këram mais gisuma ko. Mais cat moo ko topp. Mais boobu li ko topp lan la? Mais Yàlla jeexul. Yàlla jeexul. Man su ma ko doon wax loolu laa ko wax, billaahi wala te loolu laa koy wax. Mu dem seet leneen. Mu bàyyi dem seet leneen. Loo koy wax leneen. Lamb sa wërsëg newu ci, dama nga seet leneen. Bëgg na, mais tey fekkee da nga am ay sœur, am soxna, am lépp, ak situation yi demee nii, xam nga xam ne lii de vraiment du sa wërsëg, nga dem seet leneen.
Mais gis nga ci moom ay qualité yu mënoon a tax mu nekk.
Barki yaa Rasul, man li ma gis muy bëre salle ak bu ma demee stade, man dafa mel ni ku gëlëm quoi. Man li ma gis muy bëre salle ak bu demee stade, dama naan non, kii du jinne quoi. Kon man du ma xam lan la quoi. Kon nag nii soo ko bëggee ak fi mu toll nii situation yi day métti, boo mieux moom bàyyi nga bàyyi dem seet leneen, dem seet États-Unis wala nga seet leneen. Yàlla jeexul. Ñu ko soo ko bëggee dem da nga koy wax dëgg. Li may gis nii jëmul kër quoi, doo comprendre. Mais tey bu préparé, bu doon préparé combat tey nii ñu toppaat ko. Yàlla moo def toolu ci moom.
Man mobilisation chaque jour day gën a yokk loolu.
Ni ñu toppaat ko ni ñu am parce que dañ ko topp mbapat. Mais li xaw ma cat la, xaw ma lan la quoi, mënu ma comprendre. Nga soo ko bëggee da nga koy dëgg. Laam fi mu toll moom mu gëm Yàlla, xam ne kat suñu borom wërsëgam moo ci nekkul, mu dem tukki wala mu dem seet leneen. Yàlla jeexul. Parce que papa da nga koy jox, day am combat 2 millions, def ci 5 millions, mais doo comprendre. Nga xam ne suñu borom moo ko dogal nag. Na men sant Yàlla.
Sant Yàlla.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko, daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000.